Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi xale boobu di Yaakaar defee woon ay pexeem ba jekku soxna soosu di Lingeer nekk buurub Guta. Ndax waxtu bi Lingeer jàpp na ni laloon wax ak moom ci bërëb ba rabu dëkk ba nekkoon, rabu dëkk bi la. Te loolu wax na ko tooñ gi ngeen tooñ Yaakaar. Defal yitte ju mat sëkk ba mu baal leen ko. Ndax bu leen baalul dinaa leen teg fitna bu taratar. Ba baalu googu jaraloon na Lingeer lu nekk. Sukk na, teg na alalam, saraxu na, lu nekk def na ko. Waaye Yaakaar ne ko ñetti condition képp laa lay tegal. Boo ci nangoo ànd ak man, ma baal leen. Boo ci nanguwul nag, ma bàyyi leen ak rabu dëkk bi. Ginnaaw ba ko Lingeer laajee ana yan condition la, Yaakaar ne ko bi ci njëkk mooy ma doon sab jegeñaale, di nekk sa wet guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ngay waxtaan ak man ci lépp, du am looy dugg ba mu ump ma. Te mbooleem jegeñaale boo nekkaloon nga dàq ko. Lingeer di xalaat ci loolu noppeegul, Yaakaar ne ko ñaareel bi mooy buur yi la bëgg ci tund bi bëgg laa def soxna bari na, ñi fi ñëw labat si la bari na, waaye dama bëgg nga bàyyi ñoom ñépp te dem sëy ak magum dëkk. Magum dëkk mi dëkk ca dëkku mbégte. Naam 22 at nga am, moom mu am 106 at. Waaye dama bëgg nga bàyyi fi ñépp dem sëy ak moom. Nga jël mbégte ak Guta boole ko mu nekk benn, di wuyoo ci turu mbégte. Ba mu waxee loolu, werante bu ndaw xaw na cee am, ba Yaakaar jël ay ndogalam ne ko kon duma la baal. Far ndaw soosu di Lingeer daldi ko koy nangul, laaj ko ñetteel bi. Yaakaar ci la ko xamaloon ñetteel bi mooy man ak yow cundung dañuy ànd dem ci bërëb ba rabu dëkk ba nekk, ma waxtaan ak rabu dëkk ba. Boobu Yaakaar xam na ni bu demee foofu jinneem ja la fay fekk. Kon lu mu wax li ko arrangé la jinne ji di tontu, te bëgg na mu def ko ci kanamu ndaw soosu di Lingeer ngir mu am li mu bëgg. Mu ne ko bu ñu demee ci rabu dëkk ba, ma waxtaan ak moom, wax ko nit yi ngeen di rey muy deretu nit yim leen di laaj, mu soppi ko def ko deretu mala, ñuy rey ci mala yi di ko ko jébbal. Ndax boobu Yaakaar moo ngi teg ay stratégie pour jëlee xërëm yooyu ak liggéey bu bon boobu nga xam ne am na ca dëkk ba ci am xelam. Waaye tam Lingeer ci ñàkk pexeem ak bëgg Yaakaar baal ko, mu daldi koy nangul ñetti condition yooyu mu ko wax. Lingeer ànd ak moom ci loolu. Yaakaar daldi yeeweeku génn ca nekk Lingeer, dellu ci ab néegam. Lingeer buurub Guta noonu la wéyalee woon ak dundam ca dëkk boobu di Guta. Ginnaaw ñu dund ay bis, Lingeer bind na benn bataaxal daldi koy yónnee ca dëkku Laalaake ci buurub dëkk boobu di Madamel. Madamel ginnaaw mu jot ca bataaxal ba daldi koy jàng. Lingeer dal ne ko:
Madamel, buur bu kàccoore bi, buur bu soxor bi, buur bu iñaan bi, buur bi nga xam ne lu dul intérêt boppam ñoru ko. Ah, danga ma bëggoon xañ xale bii di Yaakaar, tax nga sos say sos yu rëy, yónnee ma bataaxal bi ngir bu ma ko jàngee mën a rey xale bi, wala ma dàq ko génne ko dëkk bi nga récupéré ko. Lépp leer na ci sama bopp. Ba tax na man ak yow, naam buur yépp yow laa ci gënoon a jox bopp. Mën naa wax ne bu ma demoon bay sëy ak ñi may labat, yow laay sëyal. Waaye li nekkoon say pexe xam naa ko. Madamel, xale bii di Yaakaar wax na ak man, baal na ma àq, te condition yam ma tegal ànd naa ci ak moom. Pour nga génnee sa xel ci man, condition yam ma tegal bokk na ci ma sëy ak góor gi nga xam ne moo nekk magum dëkk ca dëkku mbégte, muy ka jiite dëkku mbégte. Kooku moo fas yéene doon sama borom kër, te ay bis yu néew moo tee mu doon sama borom kër. Yow ak say moroomi buur yi nekk ci tund bi bëgg ma, bëgg ma nekk seen soxna, yéen ñépp sànni naa leen ca sën ba. Boo leen mënee jottali yóbbante bii ma la yóbbante, nanga leen ko jottali. Yéen ñépp.
Sànni naa leen ca sën ba. Yéen ñépp, sànni naa leen ca sën ba. Sànni naa leen ca sën ba.
Noonu Madammel gën a ànd ak mer, meraangeem gën a yokku ñeel xale boobu di Yaakaar, ndax ki mu gënoon a bëgg muy Lingeer daan def yitte ju mat sëkk ngir mu nekk soxnaam, daan jël alal ju baree bari di ko ko yónnee, moo xam ak jur wala or wala jamaa, lu nekk mu laan ko def ba Lingeer joxoon ko bopp, ba waxtu bi desul woon lu dul Madammel takku ko. Xale boobu di Yaakaar ñëw yàq lépp, ba jël soxna soosu di Lingeer, fas yéene koo may góor gu màggete màgget, muy jëmm jooju di magum dëkk. Madammel nag gën a mere Yaakaar, lum ko mere woon benn, yokku na ko ba fukk. Waaye Madammel noonu la bindaatee ay bataaxal mboolem ku mu xam ne mas ngaa jug dem labati Lingeer, dem wax ko sa mbëggeel. Madammel bind na bataaxal wax li leen xale boobu def, muy tàqale bi mu ko tàqale ak ñoom, dem may ko ab paa. Jël bataaxal yooyu nag dolli ko ci bataaxal yam leen yónnee woon ngir dossier Yaakaar gën a diis, buur yi gën ko préparé, gën a am ak mer ci moom. Ndax Madammel xam na ni buur ya nekk ca tund ba mën nañoo bañ a am ak mer ci Yaakaar, ndax xamuñu Yaakaar comme moom nim ko xamee. Ba bataaxal yam leen yónni mën na bañ a nekk yitte ci ñoom, waaye mboolem koo xam ne mbas ngaa jóg labat jëmm jooju di Lingeer, bu ci dollee bataaxal bi, xamal leen ni Yaakaar kat, muy Yaakaar mi ma leen di wax, jël na Lingeer mi ñépp di labat, may ko benn góor gu màgget ca dëkku mbégte. Buur yépp dinañu bàyyi xel Yaakaar, ndax dinañu am meraange ci moom ci jëf jooju mu jëf ba xañ leen Lingeer. Xam ne waxtu bi dossier Yaakaar gënati naa diis, ndax Madammel bind na bataaxal yooyu jox ko ay dagam, ñu tasaarewaat ko ca tund ba. Mbooleem buur boo xam ne xam na la te xam na ne mas ngaa dox ay tànk ci Lingeer, jot nga ca bataaxal boobu. Ginnaaw loolu Madammel, comme que mook Sàmba fasante nañ kóllëre, lépp lu ko metti Sàmba la ciy waxtaanal, lépp lu metti Sàmba Madammel la ciy waxtaanal. Tax na Madammel daldi jóge ca tundam boobu di xar baax ca dëkku Laalaake, wutali nag ca tund boobu di Jàmmagën ngir fekk ji Sàmba ca dëkku Kàmbaar, mën a waxtaan ak moom ci problème bi am. Noonu la Madammel àndee woon ak ñeenti dagam, wéyal ab yoonam, wutali nag dëkk boobu di Kàmbaar ngir seeti Masàmba. Ca tund boobu di Naataange, ca biir dëkk boobu di Guta, ginnaaw ñu àgg ca bis ba nga xam ne moom la Yaakaar waxoon Lingeer ngir ñoom ñaar cundung ñu ànd dem seeti rabu dëkk ba. Lingeer noonu la àndee ak Yaakaar ca bis boobu, génn ca paleem, daldi dem ci bërëb ba nga xam ne foofu lañuy defee seen tuur yi. Lingeer ak Yaakaar ba ñu àggee ca bërëb boobu ñoom ñaar dong, Yaakaar daldi wax ak bopp nag ba. Boobu nag fekk na Yaakaar waxtaan na ak jinneem ja ba noppi, wax ko lim koy wax bu ñu ñëwee ak moom lim ko war a tontu. Yaakaar daal ne ko: kilifa gu mag gi, yow mi nga xam ne yaay yàllay waa dëkk bi, jiital ci buur bii di Lingeer nekk buurub dëkk bi, nuyu naa la, waaye nag sama tànku tey yi ma ànd ko ak buur bi tànki jàmm képp la, ndax gis naa ne xam nga ma, xam nga sama dayo, te gis naa fi nga ma teg. Bi ma ñëwee ba tey dëkk bi ci jàmm lañuy dund, ba waa dëkk bi yépp jaaxle ci ñëw gi ma ñëw ci seen dëkk bi. Waaye tey nag ma ñëwoon àndoon ak buur bii di Lingeer, waxtaanoon ak moom ba noppi nag ñëw ngir am lu ma sàkku ci yow ba xam dinga ñu ko mënal.
Yaakaar, xale bu doy waar bi, ñoom ñoo la xamul, waaye man xam naa la. Ay buur bii bu la xamoon, buur de bu la xamoon ak xam li nga leen war a jariñ, gëm naa ne dina wàcc seesu buur bii jox la ko nga toog. Waaye ndeysaan doomu aadama du xam lu bari. Ñun ñi amee xam-xam bu bari ñooy xam lu baree bari. Ana lan nga bëggoon? Waxal gaaw loo bëgg ma defal la ko ak lu manti doon.
Jërëjëf kilifa gi, dégg naa sa kàddu yi. Man nag lenn rekk laa bëgg.
Muy saraxu deret bi nga xam ne yaa ngi koy laaj waa dëkk bi. Saa boo soxlaa deret, ñu rëbb ji nit indi ko, tuural la ko ngir waa dëkk bi am jàmm. Loolee laa bëgg nga soppil leen ko, defal leen ko mala bopp, muy xar wala giléem wala nag. Dama xam ne yooyu moo gën a foor ci deret ji nga soxla, ndax deretu nit bii nga soxla day wàññi lu bari ci sa pouvoir. Xawma ndaxam xam nga ko wala xamoo ko. Lii laa waxoon naa ñëw wax la ko, ànd ak buur bii di Lingeer, wax ko ci sa kanam. Loo may tontu nga tontoo ma ko ci kanamam, moom mu xamee ko noonu. Ca noonu bopp nag ba daldi koy tontu ne ko: Yaakaar, amul dara lu ma lay bañal. Lii nga ma ñaan ci kanamu Lingeer, nangul naa la ko. Bis ne tey Lingeer, yéen waa dëkk bi, laajatuma leen saraxu deret bu bàyyeekoo ci bakkanu doomu aadama. Waaye semaine bu jot na ngeen ma reyal benn xar wala ngeen reyal ma benn nag, te laajatuma leen ko saa bu set, par semaine la. Boo leen ma ko defalee 3 semaine, semaine da leen di wàcc, ngeen ma koy defal par weer. Boo leen ko defee 3 weer yu tegaloo, weer dina leen wàcc, ngeen koy def par at. At boobu nag ci lañuy sax ba faw, at mu jot benn yoon ngeen ciy tuur deret te xar ngeen may reyal. Noonu Lingeer daldi kontaan, xool Yaakaar, Yaakaar daldi muñ. Lingeer ànd ak mbégte gu taratar, kontaan loolu ci Yaakaar, ndax bu dee rabu dëkk bi lii mu wax noonu mu leen ko waxee noonu la koy defee, kon jàmm dootul jugati ca dëkk ba te dootuñu dund fitna. Bu doon bis bu set mu reyal ko xar sax mën na ko. Waxuma nag rabu dëkk bi teggil ko bakkanu nit bi nga xam ne daan na ko jafe torop bam leen di indil jafe-jafe, waaye indil ko bakkanu xar, bakkanu mala. Waaye ne ko 3 semaine ngeen koy tegale def ko. Bu weesoo 3 semaine, 3 weer ngeen koy tegale def ko. Bu weesoo 3 weer, at ba at ngeen may tuural deret, te deret ji deretu xar lay doon, doonatul deretu nit. Tax na nag Lingeer kontaan, xam ne Yaakaar mii kat ak ñëwam ca dëkk ba am na lum ko jariñ. Naam Yaakaar lam ko waxoon defagu ci dara, muy dem indil ko ay nit ñëw muy rey, waaye lii mu am ci Yaakaar tey moo ko dàqal li ko Yaakaar naroon a defal. Lingeer noonu la santee rabu dëkk ba, ka mu jàppee boog mooy rabu dëkk ba, muy jinne ba ànd ak Yaakaar. Noonu la ko santee, gërëm ko. Ba mu noppee nag daldi ànd ak Yaakaar jóge ca bërëb boobu, dellu ca biir palem. Lingeer bis boobu dafa kontaan ci Yaakaar ba ba mu àggee ca pale ba la woo ab géwalam, wax ko mu wóol ko waa dëkk ba. Géwal ba wool ko waa dëkk ba, mu waxtaan ak waa dëkk ba, xamal leen Yaakaar jàmm jim leen may ak la mu leen indil, wax leen ànd ga ñu àndoon ca rabu dëkk ba ak Yaakaar li mu ñaan rabu dëkk bi, rabu dëkk bi nangul ko ko ci saasi. Waa dëkk ba yépp ànd ak mbégte, kontaan loolu ci xale boobu di Yaakaar ak loolu mu leen defal, ndax dañ laan am jafe-jafe def saraxu deret ndax nit la laan doon. Tey rabu dëkk ba defal na leen ko mala te Yaakaar moo tax. Waaye 3 semaine la leen ko wax. Bu weesoo 3 semaine, 3 weer. Bu weesoo 3 weer, at ba at lay doon, te at bu nekk benn xar rekk lañu rey. Tax na nag waa dëkk ba xam ne kon bu dee lii dong la rabu dëkk bi bëgg, jàmm dootul jug ci dëkk bi, waaye fitna dootul amati ci dëkk bi. Noonu la Lingeer nag waxee waa dëkk ba, tey jii ci guddi dina amal feet bu mag, feet bu rëy a rëy, sargalee ko xale boobu di Yaakaar ci jàmm ji mu leen indil ak lii mu leen ñaanal seen rabu dëkk bi ba mu may leen ko. Noonu la waa dëkk ba nekkee ca waajtaay ba, ku nekk dellu sa kër. Ba ñu demee ba waxtu guddi, ñépp génn daje ca pencim buur, daldi amal feet bu mag boobu ngir sant rabu dëkk ba ak sargal xale boobu di Yaakaar. Noonu la waa dëkk boobu di Guta wéyalee woon seenug dund.
Dañuy jóge ca tund boobu di Naataange ca dëkku Guta, dem ca tund boobu di Jàmmagën ca dëkku Kàmbaar, fekk ji Masamba ak yetu xaalisam ba ak ay pexeem. Masamba waxtu boobu fekk na buur boobu di Madammel seetsi ko ba waxtaan ak moom, ba ñu lal ay pexe ba buur boobu di Madammel jëlaat ab yoonam ngir delluwaat ci ab dëkkam Laalaake. Masamba des ci ab néegam ak yetu xaalis ba. Ginnaaw bis ba fa Madammel jóge, yetu xaalis ba daldi jékki-jékki wax ak Masamba, dal ne ko: Masamba, sama ànd ak yow daf may bëgg a soof. Masamba daldi ànd ak tiitaange xool yetu xaalis ba, ne ko: Soof nga wax? Yetu xaalis ba ne ko: Waaw, ndax dama gis ne defoo dara lu lay jariñ pour yow nga am ak nguur gu kawe, waaye buur yi yor nguur ñoo wéeru ci yow di la jariñoo ngir seen nguur di gën a naat. Gis nga Madammel mi fi jóge léegi, waxtaan na ak yow, fexe jaar ci sa mbir xel ba nga wax ne dinga ànd ak moom yóbbu ko ca doj bu mag ba fa góor ga nekk. Bu ko defee mu waxtaan ak góor gi, mu mën a baal Meer Sawta, ndax problème am yi Meer Sawta nekk ci ginnaawam rek moo koy mën a dimbali. Sa mag Kocc Barma mu ngi nii, jugul, demul, dikkul, ci pale bi rek lay toog di nguuru, ñu koy jox lekk di ko jox muy naan. Lu mu war a doxi woo la, jàppee la ab dagam, yónni la nga dem doxi ko, ngay sonn ci nguuram gi, moom mu toog di nguuru. Lii nag mënuma cee ànd ak yow Masamba. Man tuutiwuma te duma ànd ak ku tuuti, te waxtu bi sama bëgg-bëgg lenn la, muy yow mii ma yore, nga xam ne yow rekk yaa ma am ci tund bi, nga doon buur bi gën a mag ci tund bi. Bu ko defee man loxo yi may tege mooy loxo yi gën a tedd ci tund bi, ndax mbooleem ku nekk ci tund bi ak li ko wër, kooku mooy doon sa kilifa. Masamba, pexe yi ngay teg ak xam-xam bi ngay jariñoo di jàppale sa mag Kocc Barma nguuram di gën a naat, di jàppale Madammel mee ci problème yi mu am, boo ko defee ci sa bopp, bis dina jot nga nekk kilifa gi gën a mag ci tund bi. Man ngaa dem ba jiite tund bii di sa tund baay, jiite tundu Naataange, jiite tundu Xarbaax. Masamba, jugal nga dox jëm ci loolu, ndax man ci loxo yu tedd rekk laa bëgg a tege. Te boo sàgganee ba yaakaar lii mu bëgg mu am ko, ndax lii ma la wax loolu la bëgg, bu ko amee dinga ma ñàkk, ndax dinaa jóge ci say loxo tege ci ay loxoom. Naam dafa am ku ñu boole, waaye man duma ànd ak kuy am defet. Boo demoon ba nara am defet, mu leer ma nàññ yow mii danga nara am defet, dinga am mbetteel ci man, ndax dama lay wor. Masamba dal ne ko: Yat bi, samay pexe romb na lii ngay xalaat lépp, samay bët romb na ci nguuru Kocc Barma. Kocc Barma mii di sama mag, pare naa ci moom démb, tey doog di agsi, moom suba lay comprendre. Samay pexe yépp bu sottee ba mu gis nguur gi ci sama loxo, Kocc Barma bu amee xel dëgg war naa xam ne duma ko fi bàyyi. Man mi tiim sama baay Faamara, tàllal sama fett jam ko mu dee, moom mii di sama mag ñu bokk deret dong, bu ma ko reyee ndax sama nguuru baay gi ak dondu ko waru ko bett. Kon lu jëm ci xeetu Kocc Barma, maa ngi ànd ak moom di dégg ay ndigalam. Bu nee waaw ma ne waaw, bu nee déet ma ne déet, waaye samay pexe ci moom noppi na ba pare, te pexe yépp ci ndigalam yi ma jaar laa ko tegee. Waxtu bii nag samay bët dafa romb tund bi, ndax tund bi bu ma neexoon suba mu jóge ci loxoy Kocc Barma tege ci sama loxo, ndax Kocc Barma li ko war a rey bul fàtte mukk xam naa ko. Waaye waxtu bii samay bët dafa romb sama tund baay, ndax jël naa ko ba noppi, ki mu nekk nekkul dansé. Samay bët maa ngi ko teg ci tundu Xarbaax. Bul yaakaar ne mukk duggante gii may duggante ak Madammel di wut kóllëre sama diggante ak moom ak di ko jege, bul masa yaakaar intérêt moo tax ak di xeex yaakaar dong. Samay intérêt yi bopp ci la bokk, te waa tund bi bala ñuy comprendre ma jaxasoo ak ñépp, aw ci seen biir ñoom ñépp ba am li ma bëgg. Xam ne nguur yi bu ma koy nangu benn yoon lay doon. Duma nangu dëkk bi dëkk bee di xam ne maa ngi ci kawam, duma nangu dëkk bee dëkk bale di xam ne maa ngi ci kawam. Ñoom ñépp damay ànd ak ñoom ci lu ñu yëgul, ba bu may rocci nguur yi ci seen loxo benn ngëb lay doon, Benn xëcc lay doon te ñoom ñépp benn dee lay doon. Lii nag maa la ko wax. Bu dee ni loolu mooy tax ngay ànd ak man te kilifa gu mag nga bëgg ma doon ko ëllëg, dalalal sa xel ci man. Tànk maa ngi teg ay pexe te yow mi may àndal xamoo ne maa ngi teg ay pexe, am naa ak wóolute ci sama bopp, samay pexe dina sotti. Sama àndandoo, xanaa xamatoo ma nag wala danga ma fàtte? Wala bu dee danga ma fàtte, ma fàttali la sama bopp. Man maay Masamba, boroom yetu xaalis bi. Man maay Masamba, boroom yetu xaalis bi. Boroom yetu xaalis bi.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Dañuy jóge ca tund boobu di Jàmmagën ca dëkku Kàmbaar, dellu ca tund boobu di Naataange ca dëkkub Jàmmagën. Waxtu bii nag Lingeer jaaxle na, boppam tëju na ci xale boobu di Yaakaar. Bi ko xalaat ya sonalee nag, dafa def lenn, muy wooluwaat Yaakaar ca néegu boppam, fa nga xam ne ku mu soxla fa la lay yóbbu, wéet ak yow waxtaan. Daldi dellu waxtaanaat ak Yaakaar. Ba ñu wéetee, Lingeer dal ne ko: Yaakaar, man kat dama am ak jaaxle, ay xalaat yu baree bari di daw sama bopp waxtu bii, te xalaat yooyu yow rekk yaa ma ci mën a gindi. Yaakaar dal di koy laaj: Ana loolu lan la? Lingeer dal ne ko: Dama xam ne dund naa ak sama baay, mu teg ma ci wetam, ma nekk taawam, mu am ma man rekk ci doom. Lépp lum laan def daanu ma ump. Ma laan ànd ak moom di seeti sunu Yàlla ji. Sama baay dalaan teg ñaari nen di ñaan Yàlla ji dara, mu bañ ne du ko ko may. Saa bu ko tegee mu toj nen bu ñuul bi. Man mii tam, bi ma demee ba nekk buur, bari na loo xam ne daan naa ko bëgg. Bu ma jëlee ñaari nen yi, ndax boobu daanul wax ak ñun comme ni mu commencé wax ak ñun, loolu amul woon. Bu ma demee tegal ko ñaari nen yi, wax ko ne bëgg naa sàngam ak sàngam, sa ndigal laa cee xaar, dafay toj nen bu ñuul bi, maanaam duma ko nangul. Ma gis ne yow ba nga ñëwee yàggul, man defal naa ko lu nekk, tuural naa ko deret, jël naa sama alal dem jëndi ay nit, lu nekk daj naa ko ci moom, te duma ko ñaan dara ba mu may ma ko. Yow nga ñëw defalu goo ko dara, li nga ko diggoon sax ba tey defoo ko, ba noppi loo ko ñaan mu may la ko. Lii nag jaaxal ma torop, tëj sama bopp. Ma ne lii duma ci waxtaan ak moom, ndax bu ma ko ko waxee day mel ne dama koy kontur, te bu boobaa fitna mën na yeewu. Waaye yow mi ma ci ñemee waxtaanal, ma ne naa ci waxtaan ak yow ba xam loolu ana lan moo ko waral. Yaakaar bi mu digloo Lingeer mu wax ba noppi, mu daldi muñ. Yaakaar daldi siggi ne ko: Rabu dëkk bi ñemewu ma. Nee naa leen ba tàyyi, yéen xamoo leen ma, waaye moom xam na ma. Rabu dëkk bi ci jëmmam bant bu gudd la may laale, te dëkk bi tànk maa ngi fi, jàmm ji du fi mas a jóg. Waaye dëkk bi saa bu ma fi génnee te nekkuma buuru dëkk bi, xam leen ne dingeen dellu ca la ngeen nekkoon. Te man xam naa ne li ma desee ci seen dëkk bi bareetul.
Ndax alal moo ma fi indi woon. Bi ma ñëwee ba teggil leen sarax bu diis biñ leen tegoon, neexalee nga ma alal ju bari, kon am naa alal. Ay bis yu néew moom fi tee jóge. Te dëkk bi saa bu ma fi génnee, rabu dëkk bi gisatuma ci biir dëkk bi, dina ma jëw. Ndax mbooleem lum leen may jàmm waxtu bii, dina ko soppiwaat fitna teg leen ko, ba noppi tegaat leen daan yam leen tegoon, ndax xas na leen a napp te da leen a ñeme. Ca noonu Lingeer ànd ak jaaxle dal ne ko: Yaakaar, kon kay yow li ñu defal du ñu jariñ dara, wara kon dëkk bi doo fi génn, danga fiy toog. Ndax lii nga ñu defal ba ñu nekk ci jàmm, nga ne boo fi génnee fitna tàmbaliwaat, waaye boo fi toogee rabu dëkk bi ragal gim la ragal tax na jàmm la fiy indi. Kon kay yow li ñu war a defal dëggantaan defaloo ñu ko. Yaakaar dal ne ko: Benn solution rek laa gis, mu nekk benn pexe boo xam ne ëllëg bu ma génnoon dëkk bi ak fu ma manti nekk, bu ma faatu woon sax, rabu dëkk bi du indiwaat fitna ci dëkk bi, jàmm rek ngeen di am. Lingeer daal ne ko: Ana loolu lan la? Yaakaar daal ne ko: Ah, loolu de jërul wax, ndax bu ma la ko waxee tam doo ci ànd ak man. Waaye loolu de bu amoon, rabu dëkk bi dina xam ne ci alalu jàmbur la nekk. Lingeer daal ne ko: Waxal rek ma seet, waxal ba xam ana loolu lan la. Yaakaar ne ko: Ngeen jébbal ma seen dëkk bi, ma nekk buuru dëkk bi, jiite seen dëkk bi. Bu boobaa rabu dëkk bi dina xam ne alalu Yaakaar la nekk. Dëkk bi mu yor, Lingeer moomatu ko. Boo ci àndul ak man nag, ay fan yu néew damay génn dëkk bi, delluwaat ci samay mbokk. Te bu boobaa tama dina leen ëppi bum, ndax rabu dëkk bi dina mel ak yéen nu raw na mu meloon ak yéen. Yow nag laay déglu. Lingeer dal ne ñokket jug taxaw jàkkaarloo ak Yaakaar. Ne ko: Kon Madamel lim loon wax ci yow dëgg la. Sa bët yépp ci sama nguur gi nga ko teg. Yaakaar daldi jóg taxaw jàkkaarloo ak moom. Ne ko: Bul xalaatee foofu. Lii nag lañu naan saytaane waxu dëgg, waaye yàq na am xel. Ndax lii ma wax yàq na sa xel mi ak waxi Madamel. Gis nga nguur gi, tur la bu may mubboo, muy nga solal ma koron bi, toogal ma ci sées bi, wax waa dëkk bi yépp nguur gi léegi man maa ko moom. Bu ko defee rabu dëkk bi ngeen di woowee Yàlla xamee ko noonu. Après bu may dem damay jëlaat lépp dénk la ko, yaay seere sa nguur yor ko. Waaye bu may dem duma la waxaat yaa nekk buuru dëkk bi, dama naan la dénk naa la sama dëkk bi. Bu ko defee rabu dëkk bi day jàpp ne waxtu bii maay buur ba tey, waaye dénk naa la dëkk bi. Lingeer daldi taxaw xalaat xalaataat, daldi xool Yaakaar ne ko: Lii nga wax de dinaa ci ànd ak yow. Segam nee nga saa boo demee bay dem dinga jël lépp teg ko ci sama loxo, xam ne dëkk bi day nduru yow yaa ko moom, waaye ba tey man maay buur bi. Yaakaar ne ko: Déet, waxuma la loolu. Dëkk bi dama koy jël cëralee la ko, yow nga nekk buur bi. Bu may dem dénk la ko nga jiite nguur gi, waaye teewul dëkk bi sama dëkk la. Ndax loolu bu amul rekk, saa bu mu fi jógee jàmm dina fi jóge, fitna dina fi ñëwaat. Lii ma la wax nag, boo ci àndee ak man baax na, boo ci àndul ak man nag ay bis yu néew dinaa wéyal sama yoon génn dëkk bi, te bu boobaa di ngeen ma soxlawaat, di ngeen ma wër ba sonn, doo leen ma mën a gis. Segam nag waxtu bi yaa ngi may gis, ndogal boo ciy jël bay boo nga teel koo jël. Lingeer taxaw xalaat ci am xelam, bi Yaakaar ñëwee ba tey jàmm ji ñu am, laata Yaakaar di ñëw fitna ya ñu nekkoon, te tuur bi nga xam ne joxaguñ ko sarax ba noppi mu may leen jàmm ndax Yaakaar, ndax boobu fekk na Yaakaar def ay pexe ba not na rabu dëkk ba, waaye bu dul woon loolu ba tey ñoo ngi ci ay fitna. Waaye Lingeer li mu gëm mooy ba tey rabu dëkk ba lii am yépp moo leen koy defloo. Tax na Lingeer nag daldi xool Yaakaar ne ko: Wax ji nga wax ànd naa ci ak yow. Dinaa dajale waa dëkk bi, dinaa jël nguur gi jox la ko nga moom dëkk bi. Waaye ginnaaw boo moomee dëkk bi ba noppi, sa yoon boobu ngay wax danga koy wéyal. Saa boo demee bay dem na nga jëlaat nguur gi yépp teg ko ci sama loxo. Yaakaar ne ko: Bu ma toogee ci nguur gi sax lu gën a neex laa leen di defal. Rabu dëkk bi ci jëmmam laa fiy jëlee, présenté leen beneen yàlla bu bokkul ak yàlla bi ngeen di jaamu, muy ki nekk sama ginnaaw sàkk ma.
Sàkk leen, sàkk ko moom mi nga xam ne moo leen di fitnaal, ba tey ngeen def ko mu nekk seen yàlla. Ki nga xam ne moo ko ëpp kàttan ba ab taalibeem bu gën a ndaw gën a xeebu muy man Yaakaar mooy fitnaal seen rabu dëkk bi. Te kooku bu ma leen ko présenté ba ngeen ànd ak moom di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem, amul beneen rab bu fiy ñëw di leen noot fii ak ngeen di faatu, di leen teg ay fitna comme ni leen rabu dëkk bi tegee ay fitna. Ci gàttal daal Lingeer, nguur gi nga xam ne war naa tegu sama loxo, saa boo ko tegee ci sama loxo dinaa soppi xar kanamu dëkk bi ba nga xam ne soppi naa xar kanamu dëkk bi bala may génn dëkk bi. Lingeer ne ko baax na. Lingeer ak Yaakaar noonu lañu tàggalikoo. Ginnaaw ñu tàggalikoo ba dund ay bis, Lingeer def na la ko Yaakaar wax, woote na ab jotaay bu mag, waxtaan na ak waa dëkk ba, wax leen tam li tax muy jox Yaakaar nguur gi. Ba Lingeer noonu la yëkkatee nguuram googu ca dëkk boobu di Guta, daldi koy teg ci loxoy xale boobu di Yaakaar. Ci loxoy xale boobu di Yaakaar. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu nag la Yaakaar defee woon ay pexeem, ànd ko ak piccum tan ma ak jinneem ja, ba dëkk boobu di Guta daldi tege ci ay loxoom. Ginnaaw mu jiite dëkk ba tam yor na ko yorin bu rafet. Na mu ko waxee woon Lingeer noonu la ko defee. Ndax ba ñu àndee ba mu jël Lingeer fexe ba mu sëy ak góor ga nekk ca Mbégte, fexe ba jël Mbégte ak Guta boole ko mu nekk benn dëkk, dëkk yépp di wuyoo ci turu Mbégte. Ñaari dëkk ya jaxasoo nañ di demlante ak di dikkalante. Góor gu màgget googu di magum dëkk daldi takk Lingeer, Lingeer nekk soxna magum dëkk. Waaye góor googu commencé di soppi waa dëkk ba, di leen jàngal diine ji nga xam ne mooy diineek dëgg. Ba noonu lañu demee ba waa dëkk ba yépp xam ne ci ay caaxaan lañu nekkoon. Rabu dëkk ba ñu laan jaamu def ko seen yàlla, mu jóge seeni maam ak seeni maamaat, nekkul woon lu ñu war a jaamu. Ndax rabu dëkk boobee am na ku ko sàkk, te kooku ko sàkk moo leen sàkk, kon ñoom kooku lañu war a jaamu. Dem nañ ba waa dëkk ba yépp gëmatuñu tuur, tuuratuñu daret. Xale boobu di Yaakaar daldi tojlu bërëb ba nga xam ne foofu lañ laan defal rabu dëkk bi saraxu deret. Waaye waa dëkk ba yépp tam mujjee xam ne Lingeer mi nekkoon seen buur ak yoon bi ñu laan ànd ak moom nekkul yoon bu gën. Xam ne Yaakaar pexe bi mu laloon ngir Lingeer fal ko buur ci kanamu waa dëkk bi, xam na ne bu jëflantee ak waa dëkk bi ba noppi, waa dëkk ba yépp dootuñu bëgg kenn nekk seen buur ku dul Yaakaar. Ba tax na ay weer yu néew ba Yaakaar jëlee fa lu bari, waa dëkk boobu di Guta ak dëkk boobu di Mbégte xam ne booloo nañu nekk benn. Ñoom ñépp xam ne xale boobu di Yaakaar nguurug dëkk yooyu moom rekk moo yeyoo yor ko. Ba noonu lañu jiitalee Yaakaar def ko seen buur bu mag, teg ko fu ko kenn tegul. Yaakaar tam yore dëkk ba yorin bu mucc ayib, yore njaboot ga yorin bu mucc ayib. Lépp loo xam ne dafay naatal ab dëkk, Yaakaar ànd na ci ak waa dëkk ba di dundee ak ñoom noonu. Noonu la waa dëkk boobu di Guta booloo ak waa dëkk boobu di Mbégte, àndandoo ak nguurug Yaakaar di dund mbégte mu am fu mu tàmbalee, waaye waxtu bi amul fu mu yem. Ginnaaw ñu dund lu tolloog benn at, xale boobu nag di Yaakaar ànd na ak piccum tan ma ak jinneem ja. Ginnaaw mu waxtaan ak waa dëkk boobu di Guta, kenn bëggul woon mu dem, waaye mënul ñàkk ci ab yoonam. Mu wax leen comme la mu wax dëkku waa Mbégte, fexe leen a naxtaan ba ñu nangul ko ab yoonam. Noonu la jëlee dëkk boobu di Guta, daldi koy jox jëmm jooju di Lingeer ngir mu seereel ko dëkk ba. Moom moomu di Yaakaar noonu la àndee ak piccum tan ma ak jinneem ja, génn ca dëkk boobu di Guta, wëyal ab yoonam ngir wutali beneen dëkk, song ji beneen buur, nangu nguur ga comme na mu nangoo dëkk ya mu weesu. Noonu la Yaakaar ak piccum tan ba ak.
Ak jinne ba mu àndaloon te def ko ca biteel ba, ak jinne ba mu nootee ca dëkk boobu di Guta te mu nekk ca biir biteel ba, ànd wéyal seenub yoon wutali dëkk buy wuyoo ci turu Làmb. Fii lañu yamale épisode 23 bi, di leen jox dig daje épisode 24 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.